Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte nag ànd ak yéen ci sunu jataay bi ñuy def ci xasiida gi nga xam ne mooy xasiida Wakaana Xaqan Alayna Nasrul Muminin. Waxtaan wi nag nii la nar a tëddee. Danañ wax taarixu sosu xasiida gi, waaye danañ ñëw ak yéen ci circonstance yi sëñ bi sosee xasiida Wakaana Xaqan, waaye danañ ñëw nag ci ni sëñ bi defaree Wakaana Xaqan, ni mu ko tëggee, ni mu ko móolee, waaye danañ ñëw tamit ci yéen ci mat muunu xasiida Wakaana Xaqan, contenu xasiida Wakaana Xaqan, waaye danañ ñëw ak yéen tamit ci xasiida gi, njàngat ko min haysul balaaxa, ci balaaxa ak maani ak badiya, waaye danañ ñëw ak yéen ci njariñu xasida gi ak ngëneelu xasida gi, waaye tamit danañ ànd ak yéen ci xam-xamu numérologie ci biir xasida Wakaana Xaqan. Te yii ma wax ni lu ci ne daa fees dell ci xasida gi di xasida Wakaana Xaqan Alayna Nasrul Muminin. Kon mën nañoo njëkkee nag ci taarixu sosu xasida gi ak circonstance yi ko sëñ bi sosee, yi ko sëñ bi defaree. Kon loolu mooy sunu jotaay bu njëkk. Bu nu demee ci Minanul Baaqil Qadim li Cheikh Mouhamadin al Bachir Ibnul Qadim alayhima ridwanullahi taala al Baaqil Qadim, bu ñu demee ci sama téere turandoo Minanul Baaqil Qadim, dañ fay fekk sëñ bi ginnaaw bi mu tuddee bayit yi, moom Cheikh Mahamadul Basir: samadu xad awsaltali fi ramadaana maa rumtu minka xabalahu bi fayadaan, radatta lii fihi allati ahbabta liya wa xaasidal ada dababta, ba àgg ci musalliyan musalliman ala nabi bashiri kulli aqrabi wa ajnabi. Dañuy fekk Cheikh Mouhamadul Bachir di wax ne: wa min lataifi hadihi alqasida allati minha hadihi alabyat ma waqaa li muridi cheikhina alalim alallama almuallif alkabir almutqin Abdullahi ibnu Ayih addaymani rahmatullahi alayhi. Ne lay fekk ci lataifu xasida gii nga xam ne bayit yii mu tudd léegi ci xasida googu la ne la xewoon ak muritub sunu sëriñ bii, taalibeb Cheikhul Xadim bii nga xam ne borom xam-xam la, kuñ xam la, taalifkat bu mat la, ku maîtriser alxuraan la. Kooku mooy Abdullah ibnu Ay, bokk ci giirub Daymaan. Mu ne rahmatullah alayhi, Yàlla ko Yàlla yërëm. Mu ne annahu ataa li cheikhina radiyallahu anhu wa qaala lahu: inni raaytu layla xasidatan ansaxtaha muassasatan ala xurufi wa kaana xaqan alayna nasrul muminina tatlubu fiha alfaraja an almuslimina fima waqa alayhim min alfitna alkabir. Mu ne dafa ñëw ci sëñ bi ne ko: dama gént biig nga defar ak xasiida goo xam ne yaa ngi ko sosee, yaa ngi ko fondement ci xarafi wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, aay bi nga xam ne maa ngi ca suratu Ruum ci 47eelu aaya. Nga di ci sàkkul jullit ñi Yàlla wuññul leen njàqare ya ñu nekkee ngir fitna yu mag yi ñu nekkee. Mu ne nag fitna jooju mi ngi sosoo ci yàquteg nosuk buur yi ca réewum gànnaar, ngir nasaraan yi dugg fa coloniser leen, ak nag lenn ci buur ya di xeex ak lenn ci buur yi ca des, ak nag am ku jóge Maxrib Bi ismi sultaan Marrakech, muy dajale nit ñi ngir ñu xeex ak tubaab bi. Loola nag juróon na ay fitna ak ay jafe-jafe. Nasrul muminina. Kon loolu bokk na ci fitna yi taxoon Abdullahi Ibnu ay gént sëñ bi defar xasida ci wakaana xaqan di ñaanal jullit ñi. Waaye sama turandoo Cheikh Mahamadul Basir nee na: wala ma qassa al alimu Abdullahi ruxyaahu ala cheikhina radiyallahu anhu, qaala al haaki wa huwa ra'i tarakani cheikh wa daxala daar wa axrajaha rasbatan lam yadri hal qaalaha fi lyawmi qabla xasir ruxya alayhi wa huwa al asbax aw katabaha ba'dahu wa kilahuma xaariq. Cheikh Mahamadul Basir sama turandoo nee na borom gént gi Abdullahi Ibnu Ayi bi mu nettalee sëñ bi gént gi, sëñ bi nee na sëñ bi da ko bàyyi dugg ci biir kër gi wala dugg ci biir néeg bi, indi xasida ak wakaane xaqan mu tooy xepp. Mu ne xaw ma nag ndax da ko bind lu njëkk may nettali borom gént gi di ko nettali gént gi, loolu xaw na koo nuru, wala da ko bind ginnaaw bi ma ko nettalee gént gi. Mu ne waaye ñaar yooyu lu mu ci mën a xew rek lu xotti baax la, ngir bi ma ko nettalee gént gi mu dëgg mu dugg ci biir indi xasida gi mu tooy xepp. Nee na loolu diggante bu gàtt la, laps de temps la. Li annahu lam yakid yaqibu anni istalaa bil xasidati mablatan wa kaana dalika fi shahr ramadan. Nee na loolu nag mi ngi amoon ci weeru koor, ci weeru koor la loola amee woon. Sëriñ Basiru neen nag Abdullahi Ibnu ay mi wax nag moom sëñ bi tànnoon na ko ngir muy julli naafila ci jàkkay sëñ bi, ngir xereñ gëm xereñoon ci alquran. Moom Abdullahi Ibnu ay mii gént gii sëñ Basiru radiyallahu anhuma nee na taalif na ci ulumul quran taalif bu rafet. Kon kooku mooy Abdullahi Ibnu ay mi nga xamee ne moom moo géntoon gént gi, sëñ bi defar ak xasida ci xarafi wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina di ci ñaanal jullit ñi Yàlla wuñu leen njàqare yi ñu nekkee. Kon loola noonu la ko sama turandoo nettale ci téeram bi di Minanul Baaxil Xadim. Abdullahi Ibnu ay ad Daymaani moom mi ngi bokk ci Daymaan. Daymaan nag Cheikh Mahamadul Basir wax na ne ñoom ñu am diine lañ, giir gu bari borom xam-xam lañ ak ñu baax, ñu siiw lañ, ñu xam lañ ci xam-xam ak diine ak mbañum rus. Moo tax am na seen benn doomu sœur bu wax te nee na doomu sœur Ibnu uxtil xawmi minhum. Kooku mooy al imam mujaddid al mufassir al kabir al cheikh Mahamad Daali nee na daymaanu fi nnaasi tibrun wa xayruhum kal faqaari fa yawmuhum yawmu iidin wa layluhum kan nahaari fa hum yaminu sawaaya wa xayruhum kal yasaari. Tagg bani daymaan ñoom daal dañoo mel ne jamaa ci biir nit ñi, ku dul ñoom nag da nga mel ne këriñ. Ñoom nag seen bëccëg yëpp bisu feet la, seen guddi yi daa mel ne bëccëg. Kon Abdullah Ibnu ay mi gént gi ci giir googu la bokk, daymaan ñu xam ci ragal Yàlla ak bari boroom xam-xam. Ñoom sax bani daymaan yooyu ñoo taxoon sëñ bi di wax ni xamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona suxtin hinda sarsaara lahu sanaa'i wa ridwaani bila suxatin musxaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaaru makramatin min har saxalna wa fiha jamma man saara baag ci innal lasina ila sarsaara xat xasadu Siyaarati faaraqu daarini aw saara. Kon sëñ bi suñ borom jox na ko ay ansaar ñu bokk ci Bani Daymaan, ñu fonkoon sëñ Tuubaa la ñoom ngir googu. Inna lasina ila Sarsaara xat xasado taxu ñoo jóg, waaye ashayu bi shayu yuskaru. Cheikh Abdullahi Jéey dafa nettali ne Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu da ko mos a laaj ne ko: firil ma inna lasina ila Sarsaara xat xasadu ziyaarati faaraqu daarini aw saara. Sëñ Abdullahi Jéey naka nakal, sëñ bi ne ko firil ma ko. Sëñ Abdullahi Jéey naka nakal, sëñ Abdul Ahad ne ko firil ma ko. Mu ne ko sëñ bi dafa wax ne ñi ñëwoon seet ko Sarsaara tàqali ko nañ bàkkaar ci ñaari kër yi, àddina ak alaxira. Sëñ Abdul Ahad ne ko waaw, loolu aw déggin la ca, waaye gën naa yaatu loolu. Daan ne ko mbokkum taaliba fu mu jugee siyaare ji mbokkum taalibeem ngir jëmmi sëñ Tuubaa dugg na ci faaraqu daari ni aw saara. Foo jugee seet sa mbokkum taalibe ngir jëmmi sëñ Tuubaa, sun borom jéggal la sa ñaari say bakkaar ci ñaari kër yi. Sëriñ Kara moom sëriñ Koso Astulo mooma nettali ne am na ngóob mu sëñ Abdul Ahad santoon sëñ Modou Aw Balla radiyallahu taala anhum. Ba mu leen ko santee, sëñ Koso moo nekkoon jëwriñ ji, beral la woon. Keroog ba ñuy yeewi nit ña, sëñ Koso moo fa nekkoon di sëñ Abdul Ahad: dama bëgg daal ñi fi teew suñ borom jégal leen. Sëñ Abdul Ahad ne ko ak pal garaat ci barab ak ci bis lañ koy falee nit, waaye buñ ko falee fu mu jëm yóbbaale ko. Kon loola luñ takkaloon sëñ bi garaat la, waaye ginnaaw loolu foo fekki sëñ Tuubaa rek dugg nga ci faaraqu daarin aw sara. Ba fii mu tëdd tey ci jumaa ji, ku fa dem siyaare ko ngir jëm Yàlla dugg nga ci faaraqu daarini aw sara. Kon Abdullahi Ibnu ay mii gént gi mi ngi bokk ci Bani Daymaan, ñii ñu am solo. Kon sama turando lii la indi ci taarixu sosu xasidak wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin, nga xam ne ku ñu wax Abdullahi Ibnu ay moo gént sëñ bi defar ak xasida di ci ñaanal jullit ñi jafe-jafe ak xat-xat yi nekk dañ. Sëñ bi jug indi xasida gi mu tooy xepp, mu ne xamul da koo bind lu jiitu loolu wala ginnaaw ba mu ko nettalee gént gi la indi la defaat xasida gi. Moo tax xasida gi lu gaaw la ci xettali ku nekk ci fitna ak i xat-xat ak i jafe-jafe. Xasida goog mën naa jeexal sax guerre civile moom wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin, te danañ ci ñëw bu ñu agsee ci njariñ ci nekk. Waaye bu ñu ñëwee ci téereb Minahul Miskiya fil xawaariqil mbakiyi te as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Ibnu Tafsir Ahmad Diop ad Dagani yu bind ko taalif ko, bu nu demee ca téere boobu danañ ci fekk moom Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana muy wax ne wa minha ma axbarani bihi al aalimu al alaama al fadil as-siq Muhammad Ibnu Abi Bakr Ibnu Ahmayid ad-Daymaani anna xaalahu Abdullah Ibnu Abi aqbala li siyaarati sayxi ayaamuhu fi saxwati lmaa ay qumaak, falama kaana axira laylatihi fi tariq ra'a fi lmanaami anna shaykha yunsi'u xasidatan min xuruf wa kaana xaqan alayna nasrul muminin yaddahu biha lil muslimin, falama asbaha xassa alayhim ruxya wa saaru ila an wasalu ila qasri shaykhi da'watan, fama labisu an laqu shaykha fa ansalahum wa raxaba bihim, falama staqarra bihim majlis xassa alayhi Abdullahi arruxya, fa qaama shaykh wa qaala makaanakum, fama labisa illa qalilan laa yumkinu katmul qasidati fiha xaadatan fa ataa biha taamatan mablulatan kullaha.
Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na borom xam-xam bu ñu ki nga xam ne alaama la, ku ñu xam la, di ko baax, di siqa, ñu koy wax Muhammad Ibnu Abi Bakar Ibnu Ahmad it ad-Daymaani, mooma nettali man Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ne nijaayam Abdullah Ibnu Abi dafa ñëwoon di siyaare ji Cheikhul Xadim. Booba Cheikhul Xadim mi ngi saxawatul ma mooy xumaak. Nee na guddi gëj mujj def ci yoon wi, mu gént sëñ bi di defar ak xasiida ci xarafe wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, di ci ñaanal jullit ñi. Ba mu xëyee mu nettali mbokk mbooloo mi ñoom àndaloon gént gi. Waaye nee na bis boobu rek lañ dox agsi fi sëñ Tuubaa nekk yoor yoor. Bañ agsee diir bu gàtt rek, ñu gis sëñ bi, nuyonteeg moom, saafuwante ak moom. Ginnaaw ga nag Abdullahi nettali sëriñ Tuubaa gént gi. Sëñ bi da ko toog leen xaar ma ñëw. Diir bu gàtt sëñ bi indi xasida gi mu mat sëkk, di xasida gu tooy xepp. Te diggante bi leen sëñ bàyyee ak bi mu ñëwaatee indi xasida gi, bind xasida gi xaju fi. Lii borom Minahul Miskiya fil xawaariqil Mbakki yi, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nett na lii ci téereem boobu di Minahul Miski fil xawaariqil Mbakki yi. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na wa sabixtu seyxa nafsahu yaxkiha, dégg naa Sëriñ Tuubaa ci boppam di ko nettalil boppam. Wa samixtu seyxa nafsahu yaxkiha wa yaqulu anna sababaha anna alxaakima an nasrani xadiba ala albayadin issaaka wa amarahum birraxili ilayhi kullan fi xasrihi fa faxalu xahran wa darra bihim alijtimaa fi dalika almawdi wa daaqa bilmawaasi fajtamaa ruasaa almuslimin kaana shaykhu yasku minhum ayaanan min alalawiyina nasituhum alaan fa sakku darara ila shaykhi fa talaba lahum faraja biha fa faraja allahu alayhim wa dalika fi lxasri al awaqiri min ramadan. Loolu la Cheikh Mouhamed Dagana wax ne sëriñ bi ci boppam moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nettali na ko ne li waraloon nag loola mooy gouverneur bi dafa mere woon naar yi jamono jooju, digg leen ñoom ñëpp ñu ñëw fa fam nekk moom gouverneur. Ñu def loolu ci sañ ta bañ, ñoom ñëpp dajaloo fa. Dajale googu nag metti ci ñoom lool, seen jur yaag seen yëpp. Nee na kilifa yi jullit ñi, nee na sëñ bi daana ci tudd ay kilifa yu bokkoon ci giir ci àll alawi yoona, waaye man sëñ man Cheikh Mouhamed maa fàtte tur ya. Ñu ñëw nag ci sëñ bi di ko jàmbat lor loolu. Sëñ bi ñaane leen njàqare ju wuññee ko, Yàlla wuññi njàqare woowu. Ci la sëñ bi defaree xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Cheikh Mouhamad la ñu Dagana nee na loolu nag mi ngi amoon ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Kon gis nga xasida gi ay xat-xat, ay jafe-jafe, ay gàllankoor moo amoon. Sëñ bi am ko gént, sëñ bi di defar xasida wa kaana xaqan, di ci sàkkul jur ñi Yàlla wuññi njàqare jooju, xat-xat yooyu, jafe-jafe yooyu, gàllankoor yooyu. Sëñ bi defar xasida gi, suñ borom jeexal loolu. Moo tax Cheikh Mouhamad nee na wa kaana dalika fi lxasri al awaaxiri min ramadan ama jaksasin. Loolu mi ngi amoon ci 10 fan mujj ci weeru koor ci atum jaksasin bi gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amee 1323. Xultu fa kama xusira al bayadin kasalika xusira cheikh minhum wa kunna mahum fi buqatin la tasal an baudiha wa barxuusiha wa qillati maashiha wa kuduuri maiha wa dawaabil muusiyaati ba àgg ci wa kasrati sawki, walakin cheikh sabara bi jamaati ila an axraja min tilka al buqaa wa tilka al aradi laylat al xamis 9 rabihil awwali. Nee na nañu indi woon tubaab ya, kii naar ya, nañ leen pange woon indi leen foofu gouverneur nekkoon. Naka noonu sëñ bi tamit noonu lañ ko ba ñëwoon moom itam sëñ Seex mu ànd ak mu bokk ak naar ya nekk foofu. Seex Muhammad nee na ñu itam foofu lañ nekkoon ci barab boobu. Waaye bu laajte yooyu bari ya ak fel ya ak nag dund gu néew ga ak ndox mu nax maag ak ya fay nekk ci ay dawaab yuy lore yooyu yëpp ak dégg yu bari ya. Mu ne waaye Seexul Xadim dafa muñ, dafa muñ ak mbooloom ba mu génn ca barab boobu. Wa tilkal araadi laylatul xamis taasi xasara rabiul awwal. Sànq damaa wax ama jak sasin, sama làmmiñ moo jiitu, waaye ama hak sasin la. Wa kaana ama qudumi li ardi Jolof wa binaa'i xasri Daar Rahman fi rabihi saani. Kon sëñ moom jàmbatul, dafa muñ, defar xasida wa kaana xaqan, ñaanal ci jullit ñi Yàlla wuññi njàqare yooyu. Moo tax xasida wa kaana xaqan lu gaaw la ci wuññi njàqare, lu gaaw la ci dindi ay jafe-jafe bu société wala am réew di jànkonteel. Kon xasida gi circonstance yii la sëriñ bi defaree xasida gi, xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, muy jafe-jafe, xat-xat, ay tartar, jamonoy lor. Sëriñ bi defar xasida gi ngir ñaanal jullit ñi Yàlla wuññi lor jooju ak njàqare jooju ci ñoom. Suñ borom dina jafe-jafe yi, te loolu dana gën a leer incha allah. Kon sëriñ bi bi nga defar xasida gi ci weeru koor, ca 10 fan yu mujj ci weeru koor. Cheikh Mouhamad la jógoon wax ne bisub alxamis la woon, bisub alxamis la woon la sëñ bi génne xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ci atum jaksasin 1323 ci gàddaay bi. Te dat boobu jaksasin jooju am na fu ko sëñ bi côté ci biir xasida gi, te loolu dana gën a leer incha allah ci jataay bii di ñëw. Kon sëñ bi mi ngi ko génnee ci barab bu ñuy wax sax musulma muy xumaak. Kon wax naa la at ni sëñ bi defaree xasida gi, wax naa la weer wi sëñ bi defaree xasida gi, weeru koor ca 10 fan ya mujj ya, bisub alxamis, xomaak la ko defaree. Danaa ñëw ak yow sax ci ñaata fan la woon ci weeru koor gi exact bi dapt, ak nag lu mu tombeloon ci atum tubaab. Loolu danaa ci ñëw ak yéen. Kon sëñ bi mi ngi defar xasida wa kaana haqqan ci atum mi sëñ Tuubaa di woy naan ama shahidoo lii bi karamihi, at mi nga xamee ne ci lañ ma seedeel teraangay suñ borom. Ama shahidoo lii bi karami moo tolloog 1323. Sëñ bi dafa am dat yu muy joxe, léeg-léeg mu ne ama shahidoo lii karamahu, loola mooy at mi mu jot wirdul maaxuus 1321 bu njëkk ba. Léeg-léeg mu ne ama shahid naa karaman, ba tey mooy 1321. Léeg-léeg mu ne ama shahid naa bi karamin, léeg-léeg mu ne ama shahidoo lii bi karamihi. Ama shahidoo lii bi karamihi nag, at moomu di atum ama shahidoo lii bi karamihi ci la sëñ bi defaree xasida ak wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw nag, ñu ñëw ak yéen nag ci at mii sëñ bi defar xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, at moomu Dafa mel ne rupture dafa am ci dundu sëñ bi, la ca xew ak la sëñ bi wax ci at yooyu. Ñu soog a wéy na ak yéen ci xasida wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.